Gars yi, mi ngi noonu, mbirum téléphone moo ni demee wala mbirum courant moo ni demee. Acca, mi ngi noonu, kooku moo nekkoon Wally Ballago Seck. Waaye si yëf yi di gën a neexee rek, fa la courant bi nekk kopet. Mais nañu comprendre ni carrément, xoolal, mbiru technologie moo demee noonu, mbirum courant moo demee noonu. Ba tax na xoolal, dañuy peut xalaat sax ñuy roof galiñe bu baax a baax. Wax leen gars yi ni ah, man tey sama xol dafa féex. Li tax sama xol féex mooy gars yi bu ñu jógee fii dañuy def directement Angabara Culture. Angabara Culture, benn soxna suñu jigéen bu ñu naan Oumou Ndiaye moom moo ko tey, mu nekk événement bu rëy rëy. Yaakaar naa Mali gépp kenn du des tey, yaakaar naa. Kon nag spécial Angabara Culture tey, son bi dama koy may sax. Su ko defee li ñu somb ni niñ ci duggee bisimilahi rahmaani rahim nii, ñu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon Angabara Culture moo naam kaay ñu liggéey aar, mi ngi noonu. Ah, kon boog Angabara Culture, Oumou Ndiaye yàgg sa équipe, yéen ñëpp jël leen son bi nii te Yàlla defal leen jàmm. Li ngeen bëgg, suñu borom may leen ci ndama ci kattanam ak mbaaxam ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem. Xamal naa leen ni forcé baaxul. Nit ka xaaral ko ba mu bëgg wala ko nga takk nga doog a xool li nga xool. Waaye kon nag takkal. Waaye nee na danga ko bëgg nax, takkoo ko. Kon nag takkal waaye balaa nga koy nax ci ñu dem.
Nga ne danga ma bëgg.
Ah.
C'est sûr que danga ma bëgg. Boo ma bëggee takki ma, boo bëggee raay foog nga takk. Bëgg dama ci gën gi takki woo ma duma ko nangu.
Ndeysaan.
Soo bëggee dama ci gën gi dangay takk ma soo ko nangu.
Moo wóor.
Dangay takk. Soo bëggee dangay takk. Amul loo ci yàggal, boo ci bëggee dangay takk. E bul ko nangu. Waroo ko nangu. E ajul loolu. Ma ne bañal loolu. Mi daari bi mi saa yi ngi kam.
Takkoo ko.
Saa yi ngi moom de meesam.
Takkoo ko. Acca, mel na ni am na ku ne si ligne bi. Kookal la? Allo?
Allo?
Oui.
Oui.
Allo, oui.
Allo?
Ouais.
Oui, Ibrahima.
Aha.
Ça va, naa def?
Ça va bien. Kooku kan la ak fu muy woote?
Kooku mooy Racky Pen.
Ah, Racky Pen, yow xàmmee nañ la ci kër gi. Yow moom yaay auditrice bu mag a mag mag ci kër gi, Yàlla xam na ko.
Ça va, naa def?
Damay bëgg ci yow.
Ça va, naka émission bi?
Waaw, ñoo ngi ci kawam di jéem rek.
Ça va.
Ça va bien, alhamdulilah. Kan nga bëgg a dédicacé tey?
Allo?
Oui, maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, ma ne kan nga bëgg may dédicace?
Allo?
Allo, oui. Aha, ok.
Ok.
Waaw, d'accord. Acca, ñu dem.
Ma ñëw di fëgg ma dellu si
C'est ça. Racky Pen, maa ngi lay déggee. Nañu xaar ba mu takk ndax day ñuy naxaate. Góor ñi, yërëm leen seen góor yi waaye seen jigéen ñi waaye. Déedéet. Ah ah, doo ah magi bañ a loolu. Waaw, boo takkul demal sa morom takk. Acca, mel leen am na ku ne si ligne bi. Kan la foofu noonu?
Waaw, allo yaay, maa ngi la Racky.
Racky, waaw, maa ngi lay bëggee. Oui, mbaa jàmm nga am? Mbaa soxla ngi féex? Allo, maa ngi lay dégg. Waaw, maa ngi kontaan ci yow. Racky, mbaa sa xol a ngi féex fi nga nekk? Ma ne mbaa yaa ngi kontaan? Waaw, loolu rek moo tax ñu toog fii, bëgg rek seen xol bég. Ndeysaan, kontaan naa si yow. Ana sama yaay booy? Yaay booy ne ko ñoo ngi koy ziar di sàkku ñaan ci moom. Jaajëf, kontaan naa si yow. Nuyu ma mami. Jërëjëf waay. Acca, mi ngi noonu, kooku Racky Pen lañ koy wax, ku baax. Ñu dem. Cam cam bëgguma kooko. Cam wuy sama de kooko jarali pili pili.
Looloo wóor, da ngay bàyyi ba guddi ba jot ba ñëpp nelaw nga jox ko. Loolu moo wóor, farata Yàlla sunna suma xam. Waaye bu léegi dañuy wanteer ah. Kon nag bàyyi xel ni képp ku ñëw foofu di leen nar a nax rek, yéen samay jigéen ñi, ñoom mag yi, ñoom Mami Fall, ah, ñoom bébé Kia, ah, ñoom sama jarbaat Nabu, vraiment samay jigéen ñëpp, bàyyi leen, xaar leen rek ba ku ñëw def farata Yàlla sunna suma xam fu la fay rek ngeen doog xam rek yéen a ma gën a xam. Nee na daf ko bëgg na waaye takkul naxee boobu nag daw leen ko, dégg nga. Kon nag takk rek la ñu wóor, takk moo wóor, takk moo baax, nañu xaar, dégg nga, yàkkamti yàqule. Mi ngi noonu, aca ñu demaat ba tey. Tey temps bi dañoo xool, ñu demaat, aca ñu dem.
Queen Biz bàyyi way bu mu ne moom la bàyyi, neexuñu tey, neexuñu suba. Ñun yow la ñu am, ñun yow la ñu bëgg. Te yow yaa wax ci say biir way nga ni kenn ki la bëgg jar naa daw ba dee ndax ñi la bari. Ñii tey, ñii jóge nañ Saly, ñii jóge Mbour, ñii jóge Thiès, ñii jóge Dakar, ñii jóge Tivaouane, ñii jóge nañ fu nekk ngir yow sa jëmm ji moo ko waral. Queen, come back, please.
Sama xol bi yéen a ci ne, yéen la. Xamoon naa ni duma mës a dee sans yéen. Nekk fan sa Queen dafa yomb. Sama xol bi yéen a ci ne. Oto bi ci kanam dañu ko. Xam naa ni def ngeen ci lu ne. Ba ngeen jàppee ba tey bàyyiwu leen. Yéen la. Xamoon naa ni fu ma munti dem ngeen xaar ma. Dëgg-dëgg yéenay jàmbaar. Xam naa ni ngeen doon xaar. Saa su ne ngeen di am yaakaar. Ndax ne ngeen man may seen star.
Ndeysaan.
Ñëw naa, ñëw naa, ñëw naa, te dootuma dem.
Ngo.
Ñëw naa, ñëw naa, ñëw naa, man dootuma dem. Waxkat yi dañu gën waxati.
Ah.
Dañ foogoon seen yéene antu na. Loolu ñu bëggoon Yàlla weddi.
Weddi na.
Soo demee ne leen Queen ñëwaat.
Ñëw na.
Immunisé, maintenant je suis immunisé. Suis validé, mon public m'a validé. Jéem nañu jéem te mënuñu si man.
Dara.
Saa su ma jullee ñaan sunu Borom mu aar ma. Bis bi ma nee dama bàyyi. Yëg naa lépp ba ci seen jooyee. Ñëw naa te dootuma demati. Ndax du ma bëgg lenn lu leen metti. Dëgg dëgg aw ma seen fay.
Fans yi awma seen fay.
Ma xol bi yéen a ci fee.
Auditeur, auditrice rajo Matra FM 92.9.
Ba tax na mënuma leen bàyyee.
Kenn mënu leen fay.
Fu ma jaar.
Rakki affaire bi yéen la.
Duma xaati. Ñëw na, ñëw na, ñëw na, te dootuma dem. Ñëw na, ñëw na, ñëw na, man dootuma dem. Waxati ngeen waxati. Dafa doon seen yéene antu na. Loolu ñu bëggoon Yàlla weddi.
Weddi na.
Soo demee ne leen Queen ñëwaat.
Ñëw na.
Immunisé, maintenant je suis immunisé. Suis validé, mon public m'a validé. Waxati nañu gën waxati. Dañ ko seen yéene antu na. Loolu ñu bëggoon Yàlla weddi. Soo demee ne leen Queen ñëwaat na. Immunisé, maintenant je suis immunisé. Suis validé, mon public m'a validé.
Acca, mi ngi noonu, mu nekkoon Queen Biz. Nee na ñu gars yi dañu yaakaar ma damay bàyyi ñoom, buñ sañoon tey ma toog dootuma ñëwaat, mais xool waxati ne leen teg nga xam ne kii ñëwaat na. Kon ba tax ne xool nit ku bu nekkee si yoon dem, jàppale leen ko mu àgg fu mu jëm, parce que àgg Yàlla moom moo ko mën rek. Ñaan dafay gunge doomu aadama, ba tax na nit bu nekk si benn mbir rek, ñaan ko Yàlla mu gën a jëm kan moo gën ngeen di ko ñaan muy delluwaat ginnaaw. Loolu du mbiru jullit. Kon nag ki ñëwaat na, noonu la wax, waaye tamit daf ko woy, mais tamit misaal la ci àdduna, parce que àdduna bi dafa yéeme trop quoi. Léeg-léeg nit ñi du ñu dem te duñu la bàyyi nga dem, loolu dafa bëri trop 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 ci jamono ji. King dafa woy, mais dafa am ñu bëree bëri ñu waxal. Kon ba tax na xoolal, nañu ñaanalante rek. Su ko defee boo ñaanee sa moroom doomu aadama rek, xamal ne yow yaay réussir. Kon nag mi ngi noonu, King Biz la woon. Kon ñu demaat beneen côté rek, daal di bëggal gars yi. Loolu nag dañ ko doon bëggalee waa Alkabaari Culture. Ñu doxantuwaat tuuti encore, daal di ziyaara auditeur, auditrice rajo Mathiam FM 92.9. Ak ñu doxal.
Acco. Coman Fome. Acca, mel na ne am na ku bëgg a bokk ci biir émission Xol yi Feex. Acca, ñu dem. Kooku na?
Allo.
Allo, oui.
Waaw, kooku Cissé Ngaare lañ koy wax.
Waaw, kooku kan lañ koy wax moom tamit, kan la ak fu muy wootee?
Pierre Neel.
Waay, mbokk mi, kooku kan la?
Borom, waaw. Borom Na Xol yi Feex.
Waa, du gis. Ah, barki Yàlla.
Yaa ngi kontaan loo.
Ndeysaan, kooku kan la ak fu muy wootee?
Laay, heure bu ñu la déggee rek dañuy bëgg yow.
Waaw, mais gën leen a bëgg waay.
Waaw, yaa ñuy bëgg loo de.
Jaajëf, jaajëf, kontaan naa si yow.
Waaw, heure bu xool, heure bi ñu kiiwee rek, yow moom xool, waaw, buñ ne, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, émission bi moom yow, buñ ne ay war ak moom, instant moom lépp jàmm moom. Ba stress yëpp wàcc na.
Waaw, mais kontaan naa. Kooku xaw ma kan la, mais xam naa ne moom Maxtaar Ba la. Maxtaar Ba, maa ngi bëgg ci yow.
Te tamit, waaw. Te tamit moom nee nañ moom nit ku lay bëggal moom, ah. Waaw, lenn rek nga mën. Ñaanal ko ci Yàlla rek.
Ndeysaan.
Moo xam nag lu mu bëgg. Ak li mu bëgg ci àdduna bi lépp.
Ndeysaan.
Waaw, yal na ko Yàlla suñu Borom defal.
Jaajëf, amiin, ñu bokk ñu ñëpp.
Ak foo bëgg a yegg ak lépp loo bëgg àdduna rek.
Amiin waay.
Yal na la ko suñu Borom yombalal, yal na la suñu Borom yëkkati ci kaw.
Amiin waay, moo ko laay. Yaa baax, ñun ñëpp ñu bokk ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen a baax. Moo ko nice na. Acca, mi ngi noonu, nee na ñu lu duuf ci nag li dafa xajandoowul ci cin li, ba tax na waxtu bi nee na karaj jeex tàkk, ba tax na xool tey coupure bi moo ñu xawoon na sonal, moo tax tey mu yóbbu suñu temps yëpp, mais ñoo ngi jégalu bu baax a baax di wax ni lii ñooy daal. Kon mi ngi noonu, mu nekkoon émission Na Xol yi Feex sur la rajo Mame Thierno FM 92.9. Di bëggee ñëpp, waaye nag damay dox ba sama dëkk, waaw, nuyu sama yaay booy, mama Ndeye Diène, maa ngi ziar baax baax, moom papa père Abdou Ciss, maa ngi lay ziar baax baax, Djib Ciss, maa ngi lay ziar, Amine Ciss, maa ngi lay ziar, ñoom Yamas, ñoom Zal, ñoom Yugo, mon fils préféré, sama taaw Abdou, maa ngi lay bëggee bu baax baax. Waa jumaa ji, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla ak ni jumaa jooju ngeen di tabax ci barki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Père Babou Ndiaye wala Khalifa Ababacar Ndiaye, nuyoo bi dañ koy teg sa loxo rek nga jox ko waa commune Tumpo, ñëpp jot ci. Coli pang koy ko ndut ko kisere Morlan, Ibou Ciss da mu toog studio radio Mame Thierno FM, na won ɗon ko ono yen sos keñ ko lihe yen yaran barki ja e fucuma. Assalamu aleykum wa rahmatullah.